Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Baada auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha annaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faasa fawzan azima. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, tey dañoo ñëw ci mawisa ak irshad. Xam nga dañ daan am tanbi ak irshad bu dara xewee. Mawisa wa irshad nag dañuy jekki-jekki def ko, defal ko suñ bopp ak képp ku ñuy dégg. Ngeen ñaanal nu ba li ñuy wax nekk ci nun nu jëfe ko, te ku ko déggit mu nekk ci yow nga jëfe ko. Bi jaayi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla buur bi subhanahu wa taala dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen teet def ndigal yi te teet bàyyi tere ya. Na ngeen ko ragal dëgg-dëggi ragal, te bu leen dee mukk lu dul ni yéen fekk na ngeen nekk di way wommatu ci ginnaaw seen boroom. Yàlla waxaat ne yéen nit ñi na ngeen ragal seen boroom mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan, muy ci jenn jëmm, muy ban, ba noppi bind ca soxnaam, ñu nekk ñaari jëmm, mu daal di génn ci ñoom tasaare ay góor ak ay jigéen yu bari. Kon na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne moom ngeen di laajonte ci moom ëllëg, te ngeen moytu ak bokk, ndax Yàlla aji fuglu leen la, Yàlla aji sàmm leen la. Yàlla dina yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen teet te na ngeen wax ji jub. Bu ko defee Yàlla dina jubal ñeel leen seeni jëf, dina jéggal ñeel leen seeni bakkaar. Ku topp Yàlla ak yonentam nag, kooka moom tonawu na, gañe na, mucc na, mucc gu wér, mucc gu màgg. Tey nag dañuy wax lu jëm ci yawmal xiyaam ak njàqare ya fa nekk. Yàlla dafa wax ne ida sulzilatil ardu silsalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insanu ma laha yawma isin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awha laha yawma isin yasduru nnaasu ashtatan li yaraw amalahum faman ya'mal misqala daratin faman ya'mal misqala darratin xayran yarahu wa man ya'mal misqala darratin sharran yarahu. Haatihi suura makkiya muhakkama bil wa'di wal wa'idi yuqawifu llahu tabaraka wa taala bi ibadahu wa yuzakkiruhum fiha tasalsul al ardi wa qiyamu saa'ati li yanta'u amma na'ahum anhu min al isyaani wa yatamassalu wa yamtasilu ma amarahum bihi min at-taa'ati wal iman. Mbokk yi, saar wi di saaru isa zulzilatil ardu silsalaha, Yàlla da ciy wax ne ndeem suuf si baj bajina ak raj-rajeem, génne mbooleem lu nekkoon ci biiram ci ay diis diis. Su boobaa nit ñi naan ana lu ñeel suuf, waaye bis booba suuf ci boppam moo leen di jox ay xibaari boppam, ndax su boobaa Yàlla moo koy wax yu muy wax. Booba bis lañuy dajale nit ñi nekk ay kuréel, nekk ay mbooloo, Ngir ñu gis lañu doon jëf. Koo xam ne jëf nga lu toll ni ak ferñeent te mu di yiw, daa ko gis keroog ñu indil la ko. Waaye képp koo xam ne jëf nga lu toll ni aw ferñeent te mu du ayit, daa ko gis. Jëf rekk a takku, ndax moom ngay gis keroog yowmal xiyaam. Jëfu yiw nag ak jëfu ay moo ci yem. Boo jëfee yiw, yiw wa dina teew keroog yowmal xiyaam. Soo jëfee ay, ay wa dina teew keroog yowmal xiyaam. Jëf itam daf cee am ju war, am ju ñu sopp. Jëf ji war mooy def li Yàlla santaane, bàyyi lim tere. Doomi aadama yi nag am na ci ñoo xam ne dañoo yaakaar ne jëfal kuy jëfal Yàlla moo gën jëfal Yàlla ci boppam. Mel ni Yàlla day bate taxas genn wet wala muy parparloo ba nit di ko jëfal mu nangu jëf ja ba am dara jaay ñeneen di jëfal kay jëfal Yàlla, te ñay jëfal kooka buñ jëfaloon Yàlla, Yàlla day bañ. Loolu amul ci benn téere, amul ci benn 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 diine ci diine asamaan yi, te it amul ca lawul mahfuus, amul fenn itam ci àddina, te gisuma ko fenn alaxira. Jëfal Yàlla mu bañ laa fay, keneen jëfal Yàlla mu fay ko, yow ñu ne la demal jëfali kooka mooy tax Yàlla fay la, loolu du diine. Manes naa jëfale Yàlla ci jaamam ñi nag, di jëf ngir Yàlla di ko jëf ci jaamam Yàlla mën naa nekk, waaye di jëf ngir jaamam Yàlla ngir darajay jaam ba ne moo am ak pay, loolu ci kéefar la bokk. Waaye jëfal nit ngir Yàlla mën naa nekk, su boobaa jëfaloo nit ka, Yàlla ci boppam moom nga jëfal. Waaye lu waaye jëf yomal xiyaam bu dee lu baax te Yàlla tax daa ko gis, lu waaye jëf yomal xiyaam muy safaanoo mbaax itam daa ko gis. Moo xam jëf ci jëf ju dul jaamu Yàlla sax daa amut. Waaw, waaye daa am yu jiitu, am yu ci topp, am yu ci toppaat, waaye jëf ju dul jaamu Yàlla ci boppam daa amut. Waaye nag jëf yi daa am yu jiitu, am yu ci topp, am yu ci toppaat. Jaamu Yàlla yi Yàlla wàcce jox ko Muhammad mu sant ñu ko, nga xam ne ci la ñuy xàmmee ab jullit ak ab yéefar, loolu moo njëkk. Su noppee nag jaamu Yàlla gi ñuy jaamu ci jaamam ñi door cee topp. Waaye am na nag ñoo xam ne dañoo jiital jaamu gi ñuy jaamu Yàlla ci jaamam ñi, bàyyi jaamu ga ñu waroon a jaamu Yàlla ci Yàlla. Waaye boo nanguwuta doon jaamab Yàlla, ngay jëfal jaamab Yàlla itam, jaamab jaamab Yàlla nga, te yowmal xiyaam bu Yàlla day fay lu la ca boole, ndax danga koo jëfalu dara. Saar wi day wax nit ñi, di leen dig te di leen digu. Yàlla moo ci wax, di wax ak jaamam ñi, di leen fàttali bis ba nga xamee ne suuf si dina baj-baji ak baj-bajeem, te bis booba mooy bisub yowmal xiyaam. La tax mu di ñu ko fàttali itam ngir ñu bàyyi tereem ya te def ndigalam ya, moo tax Yàlla di ñu ko fàttali. Yàlla daf ñuy ragalloo bisub yowmal xiyaam ngir ne nañu waaj ci màggug bis boobu ak njàqare bis boobu ba buñ demee mucc ci bis booba. Looloo waral Yàlla ne isa zulzilatil ardu zilzalaha, soo xamee ne suuf raj raji na te baj baji ak baj bajeem, bu suuf yëngutoo mook ña ca nekk. Da ngeen di seet tremblement de terre yi ngeen di dégg ci àddina bi ay seconde la, waaye bu ci am une minute amut. Tremblement de terre yu une minute bu ko Yàlla defoon Ndakaaru, luy tabax dana toj, lépp ab jal lay def. Waaye ay seconde la koy def, fraction de seconde lay def tremblement de terre, ay building daanu. Waaw, bu xëyoon di raj raji suba ba ngoon ba 24 heures nag. Te suuf mën naa yëngu ca Algérie te waa Sénégal duñ ko yëg. Waaw, bés buñ toog ba suuf yëngoondoo fépp, géej ak jéer yi fépp yëngatu nag. Suuf dana mas a tremble tremble goo xam ne penkook sawu, siin ak saalum, léppay ànd di yëngatoondoo, te du deñ ca yëngatoom ga ba lépp loo xam ne lii mu ngi woon ci kawam dafa raaf. Te malaaka bu ñuy wax Israfil mooy wal bufte, bufte yëngal suuf.
Bis booba àddina dootul am jamono, àddina dootul am waxtu, àddina dootul am weer, àddina dootul am ay at, du am ay bis. Bis booba su dikkee lu dagan amatul, lu araam amatul, Yàlla day laf lépp rompe ne léegi nag lijjanti li ngeen doon def moo fi des. Waaye loolu mi ngi amee màndarga yi nga xam ne soo ko gisee xam ne tukkitel àddina moo ngi ñëw. Màndarga yooye bokk na ca ida xamada alxaqu wa zahara albatilu wa taraka annaasu al amra bilmaarufi wa nahya anil munkar wa rakibu almaasima wastahallu almaharima wa kasura bayna um attazalumu wa turika aljihaad wa zahara alfasad wa fasha riba wa kasura alliwaatu wa zina wa rakibu alfawaisha walfujur wastaanu ala dhalika kulli bi shurbi alxumur wa amara qawmun bilma'rufi wa tarakuhu wa nahu anil munkari wa fa'aluhu wa kari'u alhaqqa wattaba'u ahwaahum wa quri'a alquran falam ya'mal bihi waswaddat alqulub wa kasurat alfawaish wal uyub wa tazayyana alfusaqu bilma'asi wazunub fa idha kanu kadhalika ishtadda ghadabu aljabbari jalla jalaluhu alayhim fa inna dhalika yaqulu Allahu subhanahu ya Israfil unfukh as-saqa fa yanfukhu Israil inda dhalika kama amara al-jabbar jalla jalaluhu fatatazalzalu al-ard min mashriqiha ila maghribiha wa dhalika min ghadabatin yaghdabu al-jabbar ala al-munafiqina wal-fujjar idha sulsilatil ardu zilzalaha. Tukkutel àddina ak tasuk suuf ak deewuk luy mbindeef ak yàquk lu fi ne lépp ba dara du fi des. Lan ci jan jamono lay am? Bu ñu giimalee dëgg, isaa xamadal xaqu, ndéem giimal nañu dëgg, wa zahara al batilu, fen ne feeñ, wa taraka naasul amra bil maaruf wa nahya anil munkar, nit ñi bàyyi digle lu baax, bàyyi tere lu bon, wa rakibul maasima, ñëpp àndandoo di def ay moy, wastaxallul maarima, ñu daa di daganal li araamoon, wa kasura bayna umu tazalum, nit ñi di tooñante, wa turikal jihaad, ñu bàyyi jihaar, mbaa ku ko woote ñu ne terroriste nga, wa zahara al fasad, yàq daa di feeñ ci kaw suuf, wa fasha zina, njaalo ne gàññ bañ di leen utali këyit ñuy jaay seen bopp, wa kasura liwaatu, su boobaa ñiy jëf jëfi xawmu Luut mu di ay góor jigéen dañ naan gàññ, wa zina, njaalo dootu ci ko xaale, wa rakibul fawaisha wal fujur, ñu daal di def lépp lu di aw ñaaw téef ak lépp lu di ak tooñ, wastaanu ala dalika bi shurbil xumur, te buñ bëggee def loola la ñuy dimbandikoo moo di naan sàngara ba dootuñu ànd ak seen sago. Wa amara xawmun bil maarufi wa tarakuhu, nga gis nit ñoo xam ne dañuy digle mbaax te ñoom defuñu ko, wa na'u anil munkari wa faaluhu, ñii tere mbon te ca lañ dëkk, wa kari'ul aqa wattaba'u ahwaahum, ñii sib dëgg tey topp bànneex, wa xuri alquran falam yu'mal bihi, nit ñi di jàng alquran te jëfeetuñu ko, atteetuñu ko, te loolu yëpp am na léegi. Waswaddatil xulub, xol ya daal di xomaag ba ñuul, wa kasratil fawaish, ñaaw téef ya bari, wal uyub ak sikki ya, wa tazayyana al fusaaqu bil maasi wa zunub, saay saay si léegi li ñuy waaje mooy Yàlla ak bakkaar. Fa isa kaanu kadalika istaddat xadabul jabbaari jalla jalaaluhu alayhim, bu nit ñi demee ba yegg foofu nag Yàlla day mer meram ma, daal di ne Israfil unfuxi saxa, Israfil wëlal bufte ñëpp de, fa yanfaxu Israfil inda zalika kama amara ul jabbaaru jalla jalaaluhu Fatatazalzalul ard min mashriqiha ila maghribiha. Su boobaa nag bu Israfil ëffee bufta ci ndigalal Yàlla suñ boroom, suuf si day raj raji penkook sowu, xarfoog siin ak saalum ak fépp ay am tremblement de terre. Loolu moo di iza zulzilatil ardu silzalaha. Jikko yooyu nga xam ne moom la ñu lim léegi nag, yow mi dund ci ko suuf, amam xel, ami bët, ami nopp, tey dégg di xalaat, yow yaay seet ba xam ndax loolu egsi nañ ci am déet. Bi njëkk mooy suñu giimalee dëgg fay ko, yëkkati fen mu tiim dëgg. Ndax loolu ci lañ nekk wala ndax loolu nekkuñu ci? Nit ñi bàyyi digle mbaax ak tere mbon. Léegi nit ñi dinañ bàyyi digle mbaax ak tere mbon. Ku ci defut ngir Yàlla rek léegi nga noppi, ndax seytaane fi muy jaar nit ba dox digganteem ak mu digle mbaax tere mbon, day daa di tàggat ay wàlli yoom ñu wëlbati seeni làmmiñ jublu ko ca kay digle mbaax di tere mbon. Kii am ceko la, kii ab fenkat la, kii ab seytaane la, kii lii la, kii laa la. Tëgg leen, fecc leen te way jaxasoo booleeg mooy ak naan, te bu leen déglu way waxkati diine yi, ñii duñu ay nit, ay ceko lañ. Dégg nga benn wàllu seytaane bu ko wax bari ci démb, nee na ñiy digle islaam tey tere lu bon, ñooñu ay fenkat lañu, ñooñu ay ceko lañu. Waaye nag mën nga ko wax ndax jaasi islaam taxawul, waaye bu jaasi islaam taxawoon sa téeméeri xel du xel wax ko. Kon danga koy denc ci sa xol te doon ab naafiq ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, waaye doo ko mës a génne ci saw làmmiñ ne ñi waxal Yàlla ay cako lañ, ñi waxal Yàlla ay fenkat lañu, ñii mooy Yàlla nañ continuer, ñii mooy Yàlla, Yàlla leen ko may, may ak Yàlla la, dañ leen cee war a ñeeta bañ leen a soxore. Yow nga ne Yàlla day maye lu bon di xañee lu baax, ndax li nga wax seetlu nga ko, kanam gi rek ku ko ne jàkk xam ne li ngay wax lépp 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 waxi naafiq kese la, waaye dara lu ci dëgg amul. Balaa àddina tukki dëgg day fay, fen tàkk jolli. Balaa àddina tukki nit ñi dañuy bàyyi digle mbaax ak tere mbon. Balaa àddina tukki nit ñëpp dañuy ànd ci def ay bakkaar. Balaa àddina tukki dañuy daganal li araamoon. Balaa àddina tukki tooñ day bari ci diggante jaam ñi. Bu ñu nee nag tooñ, waxuñu nit ku nekk ci mooy Yàlla nga ne ko lii nga nekk du yoon, loolu moom du tooñ, loolu ndigalal Yàlla la ak yonentam. Al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ci ndigal Yàlla suñ borom yi la bokk. Man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, in lam yastati fa bi lisanihi, in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Ku ci gis nit muy def lu bon te nga mën koo fekk fa mu nekk, toj lu bonam ba mu ba lu bon, na nga fa ab yar nga damm lu bonam ba mu ba lu bon, moo di nga sëppare ci ko ak sa loxo. In lam yastati, soo ko mënut nanga ko wax ba ñëpp dégg ko, nga ne ko lii nga nekk lu bon la, baaxut, bàyyi ko. Loolu mooy lislaam. Boo ko mënut nag mu naqari la nga jàpp sa njàmbur. Ñun nag fi mu nekk nii lii du yoon, bàyyi leen ko, moom la ñu sañ. Bu boo ñu nekk ay ceko, bu ne boo ñu nekk ay seytaane, bu ne boo ñu nekk ñu wax ko tu ñu dul dëgg, yeboo sax ñu dural ñu ne dañuy nëbbuti di mooy Yàlla, waaye wax gi moom moo nu war, ndax doole ji warunu, ndax amaguñ ko. Waaye buñ amoon dooley soppi fen def ko dëgg, kon kenn ku ne di nga dugg ci ruq nëbbutu soo munta ànd ci li Yàlla santaane. Boo xamee ne daganal lañ lu araam, tooñ bari, jiyaar ñu bàyyi ko, waxatuñ ko, yàq ne yàq gi fees réew mi del, fees àddina del, riba tas banque yépp tey riba la, lépp luy dox ci kaw suuf ñi di ko jëfandikoo ci tëralinu riba lañ ko tër. Liwaat bari mooy ak ngóor jigéen, xaw ma bari na am déet de, waaye àddina bi àddina daj tey day am góor jigéen yi ni góor jigéen rek ngay dégg. Réew moo jàpp seeni rajo te ñu réew yi jullit Ña nga ca misli yéena ya ak luutu yéena ya, ca lañ ne. Bu góor jigéen baree, njaalo tasaaroo, ndax njaalo tasaaroo wut. Léegi ñi jiite réew yi ak ñi ànd ak ñoom yor atte réew yi ñoo dàq njaaloo golo yi nekk ci àll bi nga xam ne duñ takk jabar. Léegi dem na sax ba ña doon jiite diine ji di wax ne bu leen ñu toppandoo ndax nun duñ dem safara. Xam nga baat boobu li tax ma di ko takraar bis bu ne, ka ko waxoon taxut, waaye yee ci doomu aadama yee tax ma di ko takraar bis bu ne. Xam nga bu leen nu toppandoo ndax nun duñu dem safara, yow soo ko waxee yàq nga sa bopp, yàq koo bokkal. Ndax bu leen nu topp ndax nun duñ dem safara, loolu li muy tekki mooy yoon wii nu jëm, yoon wii nu aw nun safara la jëm. Teggi leen ko aw ca wee jëm àjjana, ndax nun ci yoon wii nu jëm, yoon wii nu aw safara la jëm. Bu leen nu toppandoo ndax nun du nu dem safara. Loolu moo di nun ci yoonu safara lañ jaar. Lan nga war a mën a yaakaar ba wax loolu? Lan? Fan nga ko teg? Wala boog nga ne bu leen ma ndax man duma, waaye boo ne bu leen nu, boole nga ci koo bokkal gi ñoog maam, nga saxal ne yéen ñépp ci yoonu safara ngeen jaar. Est-ce que loolu ki xalaat dina ko wax? Bu leen ma, ndegam yaa ngi ci yoonu safara, da ngaa war a wax bu leen ma. Waaye boo nee bu leen nu, yóbbaale nga mboolem koo bokkal, ndax ñi nga bokkal ñëpp yoonu safara lañ jaar. Bu leen ma topp ndax man duma dem safara, waaye fii ma jaar ku fi jaar kuma mooy da ngay dem safara, ndax yoonu safara la. Loolu moom soo ko waxee day leer nañ. Te su boobaa it ñu bala xam ne yaa ngi yoonu safara, ñu balaa yërmande Yàlla. Waaye damaa wax ne nit ñi araamal nañ li daganoon, daganal la xaraamoon, bàyyi nañ jiyaar, yàqu feeñ ni ci àddina, njaaloo gaa ngi ne gàññ, ngóor jigéen gaa ngi ne gàññ, nit ñaa ngi def ak caay-caay, ñoo ngi def lu bon, ñoo ngi dimbandikoo ci loolu lépp naanum sàngara. Ndax am na ci mbir yoo xam ne nit ki bala koo def danaan sàngara door ko mën a def. Léegi ñay digle mbaax ba nañ ko, baat boobu ci laa toll woon. Li tax ma ne ñay digle mbaax ba nañ ko, soo nee bu leen ma topp ndax man duma dem safara, moo di fii ma jaar mbon la, dem leen nga jaari fa mbaax yéen. Kon digal nga nit ñi lu baax, te yow seereel nga sa bopp ne yow defuloo ko. Wa na'u anil munkari wa faalu, dig tere mbon te fekk yaa nga ca. Yal na Yàlla musal ni ci loolu. Wa kari'ul aqa wattaba'ul batila, ñu sib dëgg wëlbati ku topp ak neen. Sib dëgg wëlbati ku topp ak neen. Damay waxtaan léeg-léeg ci jàkka ji di wax ne xam naa yéen ngi wax ne sax gi ko bari wax la. Waaw, ndax waxuma waxu seytaane moo tax. Man ngaa xëy teg say bande déglu ay musique suba ba ngoon, doo wax mukk ne ay woykat bii moo bari wax. Lenn loo teg boo ko teggee teg leneen, lenn loo teg boo ko teggee teg leneen, te danga koy ubbi ba mu sës réew mi yëpp di ko dégg. Te yow 2 minute wala 5 minute yi nga xam ne ilimaan dana ko xut ba ci biir jàkka ji, nga ne kii moo soof, kii moo bari wax, te bu fa tegoon musique dëkk ba daja fa. Bañu leen nit yi wooteel Yàlla, Yàlla mi ñuy wooteel moom ngeen bañ, moo tax nanguwu leen a dégg Yàlla nee na, yonent bi nee na. Alxuraan ñoo ngi koy jàng, kenn jëfewu ko. Xol yi ñuul na kuk, ñaawteef daj na fépp, sikk waxaale su ko. Léegi nit ñu bon ñi ak mbon la ñuy sañsee te di ko tiitaroo. Waaye loolu de bu ci nit ñi saxee te bawuñu ko, léegi Yàlla wallu buuf te àddina tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne intahaytu laylata usriya bi ila samai sabiati fa ra'aytu israfila xad hanna jab'atahu wa xaddama rijlan wa aqara uxra wal arshu ala mankibihi wassuuru fiihi bayna sadaxayhi tahayya linnafqi fi suuri fama zanantu an abluqa al arda hatta tabluqani nafqa lima ra'aytu min tahyiyatihi linnafxi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man bi ma demee ñu yéege ma dem asamaan, dama gis malaaka mu ñuy wax Israfil, mu daldi mu sëgg ci mu sëgal ndodd mi, taxaw tànk yi ma nga ca bi tànk jiitu bi nekk ci gannaaw, position kuy bëgg a départ daal, kuy bëgg a départ mel ni koy daw. Arash nekk ci kaw ay mbaggam tiim ko, ma nga ŋàbb ngoliir ga ca gémmiñ ga la ko teg, préparé na nokki ba biir ba fees, ëf rek moo ko defee. Mu ne ba ma ko rombee di ñëw nag jóge ci Isra wal Mi'raj di wàcc jëm suuf, xalaatuma woon ne danaa egsi ci suuf lu dul ni fekk naa mu wal bufta dina tukki. Tukki gi daf may fekk ci yoon wi tukki waale ma. Loolu laa foogoon ba ma koy romb ak na mu préparé. Ba léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko mas a laaj ci Israfil, mu ne la u janaa'un bil mashriqi wa janaa'un la u bil maghribi wa rijlaahu taxta al ardi saabi'ati sufla wal arshu ala kaa'ilihi wa innahu la yatafakkaru fi kulli yawmin salaasa sa'aatin fi asamatillahi fa yabki min xawfi aljabbar hatta tajri dumu'uhu kalbi'aar walaw anna bahran min dumu'ihi adina lahu an yaskuba la tabaxa bayna samawati wal ard wa innahu la yatawaada'u wa yasqur hatta yasira kal wada. Laaj nañ Yonent bi ne ko Israfil, mu ne Israfil dey malaaka la moo xam ne daa am ñaari laaf, menn laaf mi mën naa dem fa jant bay fenke, menn mi dem fa jant bay soyee. Bu taxawee tànkam yi mën naa dem ca juróom ñaareel bi suuf, mooy mën naa dem ba Pluton, mooy juróom ñaareel bi suuf. Arash mi ngi ko tiim ci kaw gannaawam bi. Nee na bis bu nekk ak li muy rëy rëy moo gàddu aras, waaye ak li muy rëy rëy bis bu nekk dina xalaat Yàlla 3 heure. Bu ko xalaatee day jooy di jooy di jooy di jooy ba rongoñam yi day wala ngaan comme géej, ngir ragal gu mu ragal Yàlla suñ boroom. Géejug rongoñam su baawaa noonu ci àddina day nekk inondation, ñëpp dañuy dee ba jeex. Waaye buy xalaat Yàlla noonu ak li muy rëy rëy day dellu di tuuti di tuuti ba toll ni piccam tiit. Tiit mooy picc mu gën a tuuti ci picc yi. Kooku moo di Israfil mi nga xam ne moom moo yor bufta ba. Yal na Yàlla defal ñu mucc, yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla teg ñu ci njub, yal na Yàlla xiir ñu ci boppam, yal na Yàlla woon ñu dëgg muy dëgg te mu amal ñu te mu jox ñu wërsëg bu mën koo topp. Yàlla woon ñu neen muy neen te mu jox ñu wërsëg bu mën koo ba. Bàyyi neen topp dëgg mooy taxa dem ca kër dëgg ga nekk fa ci dëgg. Waaye bàyyi dëgg topp neen ko ci def boo demee alaxira doo fa fekk dëgg. Nu fàttaliku Yàlla, fàttaliku ko, fàttali ko suñuy moroom, topp ndigalam, jëfe ko, tey digle nit ñi ñu jëfe ko te jëmmi Yàlla tax, te ñu bàyyi caaxaan yi te xam ne àddina jeex na ba noppi. Yonent bi nee na man maata faxat qaamat qiyaamatuhu. Yonent bi nee na ku dee sa saa taxaw na, wax na dëgg, ndax ka anna um lam yalbasu la Yàlla wax, taxuñu ca àllaaxira illaa asiyatan aw du'aha, lu dul diggante bët bu set ak jant fenk wala ginnaaw tàkkusaan ak jant so. Diggante yooyu rek la nit di yëg. Maam Adama ma njëkk a génn àddina, ñaata milliards yi at la am ci suuf jot sa laaj, ndax noppi naa yëg. Bu ñu walee bufte bu jógee day yëla bopp bi ne moo na man kat xaw naa fee nelaw. Waaw, ndax daa mel ni daal ku dem julli ci suba ñëw soonu dem bay jàppanteeg nelaw, ñu ñëw ne la ndékki gi ñëw na, kaa ñu ndékki.
Diggante bu gàtt boobu noonu la ki dee di yàgga dee ci suuf. Moo tax yonent bi ne man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Fi mu nekk nii ak li coow li bari bari, bu ñu la suulee dans 30 minutes ci sunu heure àddina bi, dekki day jot, donte milliards yi at la ndax yëgatoo. Yan Yàlla teg nu ci njub, yan Yàlla teg nu ci sellal, yan Yàlla xiir nu ci boppam, yan Yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal nu. Yal na Yàlla fangal nu musiba ak balaa, gàttu fan ak déggu ñaaw. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla musal nu, musal suñu njaboot kër ak àll. Képp ku nekk ci njub, Yàlla na nga ca sax te jëm Yàlla tax. Képp ku nekk ci njubadi, Yàlla na nga ca génn te sax ci njub te jëm Yàlla tax. Ku nu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, Yàlla na Yàlla mbugal ba nu fàtte nu, ba nga fàtte nu. Amin.